Édito bi ak ku ne gis na li nga xam ne moom moo xew démb ci Assemblée nationale. Mu mel ni élection yi dàq nañ ko ba le 15 décembre bi nga xam ni moom la ñu dëgmal, muy 2024 bi. Mu mel ni député yi ñu ci ëpp majorité bi ñoom ñoo voté mbir mu nu mel. Ndax ñoom bàyyi nañu xel que ni askan wi ñoo leen indi foofu nga xam ne fa la ñu toog?
Xalifa, député yi nga xam ne xëy na xam nañ li leen fa yóbbu, taxaw nañ taxawaay ba nga xamante ni moo war. Waaye député yi nga xam ne tey ñuuluñu weexuñu ak ñi nga xamante ni tey ñoom nguur gi dong, nguuru dong moo leen neex, ñoom ñu wax ak ñu ñàkk a wax, askan wi xàmmee nañ leen, ràññee nañ leen, ñoom ak mbootaayu politiciens ya ñu àndal. Léegi nag ku ci nekk def nga li ngay def, mais assumer sa responsabilité. Askan wi ñoom danañ taxaw def face ni seen démocratie dana dellu fa mu nekkoon. Te it wiiri wiiri jaari ndaari lay doon. Beneen bi ci desit, Xalifa, édito bi dafa ñëw ci waxtoom. Ci biir édito bi da nga ciy déggee loo xam ne day jar nga samp ab laaj moo xamante ne nii Conseil constitutionnel ban taxawaay lay am ci jamono boo xam ne président de la République da ko laajoon avis pour wàññi mandat wam, jële ko ci 7 ans indi ko ci 5 ans. Mu ne ko munul nekk. Léegi nag jàngat bi ngay déggee ci biir édito bi mooy Conseil constitutionnel ban taxawaay lay amaat ci jamono boo xam ni dàq nañ ay élection. Kan mooy gérer intérim bi? Président de la République munul woon wàññi, kon munul yokk. Léegi moom ban taxawaay la ci amaat gannaaw moom la laajoon avis? Léegi loolu question bu ñuy delloowaat Conseil constitutionnel, sept sages yi lay doon. Édito bi daal, Xalifa, dafa ñëw ci waxtoom te moo di député yi, wax dëgg Yàlla, bari na ci ñoo xam ne honoré wuñu li nga xam ne mooy cër bi leen Sénégalais yi jox. Xamuñu ko, delloowuñu ko. Démocratie Sénégal, boo yër presse étrangère bi, li ñuy bind ci Sénégal, surtout RFI. Nee na complot contre Amadou Ba. Loolu la RFI bind. Presse étrangère yépp ci bind. Mais liñ ciy bind, yow boo dee sénégalais sa xol day jeex, ndax jàppoo woon ni yow loolu di nga ko dund ci sam réew, ndax da nga ko daan dégg ci yeneen i réew. Kon nag li ñuy wax lii raam ci ñag ba la jëm, te bu fa amee kër du fa gaaw a génn. Nañu gaaw génne Sénégal ci guute gii mu dugg, te dara dugalu ko ci lu dul ay caprice politique kese ak ay calcul politique. Démocratie moo sut calcul politique. Démocratie moo sut li nga xamante ni mooy intérêt personnel. Loi ak constitution moo sut lépp. Ku fi mën di nekk da ngay dem bàyyi ko fi. Kon édito bi dafa ñëw ci waxtoom, Xalifa, te luñ ci wax rek am na lu mu bàyyi.
Voilà, justement, Hadj Mansour, ñu gis ni Sénégal benn groupe bu tuuti minorité moo ko téye en otage. Mu mel ni voté nañ.